Kon suñu mbokk yi, dal leen jàmm ci daara ji. Su ko defee rek ñu ngeen dugg nuyu mbokk yi, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على البرق الأسطع بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضا الله الخالد عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم مولانا أبي العباس أحمد التجاني، أحله الله دار التهاني وسقانا من فيضه بأعظم الأواني. وقل جاء الحق وزهق الباطل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi jiite mbooloo mi, di nuyu Sëriñ Babacar Ndaw mii nga xam ne mooy diriger débat bi, di nuyu sama mbokkum mbayeen mi ma ko seqal, ndax bu dee ci aada maay sëriñam, ndax mbay la sant. Di ñaan Yàlla defal ñu ci tawfiq ci waxtaan wi. Di wax ni nag incha allahu fas nañ yéene li ñuy indi ci masala mi yépp duñ ne ñi ngi ko jële ci diw, diw moo nettalil Ibnu Taymiya nangam, déedéet, soxlawuma loolu. Li ñuy indi ci masala mi ay mbir la yoo xam ne dañu koy jële fa ko Ibnu Taymiya bind ca téere ya, te téere yooyu ñu ngi dund ba tey. Su ko defee waxtaane ko, leeral ko ba li ñu doon wax ne moo nekk mawqif Ibnu Taymiya ci ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp xam ne loolu moo nekk te feeñ na ci ay téeréem. Allahumma lu dul ñu ne téere yooyu léegi nekkatul téere Ibnu Taymiya, mbind moomee nekkatul mbindum Ibnu Taymiya, wala ñu ne loolee mu bindoon nañ seet nuñ ko ta'wile. Te jàpp naa ne dana am yu ñëw yoo xam ne kenn du ko mën a ta'wil wala di am feneen foo koy jaar. Loolu wala fi naan gudd nga ba mënuma laa njoolu, gàtt nga ba mënuma laa burunglu. Am na ci nusuus yoo xam ne noonu la mel. Bu ñu duggee ci biir débat bi dana leer incha allah. Yal nañu Yàlla defal talaqatul lisaan, defal ñu sharxu sadr ba lii ñuy soobu ñu matal ka ca anam gëm gën a yayee incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala xayri xalqihi ajmain, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ab yonentam sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi yëpp, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom laa ko séqat, te muy al ustaad Khalifa Mbuub ak al ustaad Babacar Ndaw mi nga xam ne moom mooy modéré débat bi. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu ak sellal te dëppale ñu ak li nga xam ne nii moom mooy njub ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ nar a siq ak ñoom incha allahu taala, te mooy mawqif Ibnu Taymiya min ziyarati qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam, taxawaay ak gis-gisu Ibnu Taymiya ci ziyaare qabru yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf Cheikh Al Khalifa Aboubacar ak Cheikh Oumar Mbaye Abou Ibrahim, ñu ngi leen di dellusiwaat, di leen nuyu, di leen fay nuyoo. Su ko defee ñu fas yéene dugg ci waxtaan bi, commencé ko ci Cheikh Al Khalifa Aboubacar Mbuub. Cheikh Al Khalifa, taxawaayu Ibnu Taymiya ci ziyaara xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka nga ko gisee? Bismillah.
Waaw kay, ñu soobu ci waxtaan wi. Sëriñ Babacar, ñi ngi ñaan mu xaw a gaaw tuuti. Man maa dige woon ne li may wax yépp dama koy jëlee ci mbindum Ibnu Taymiya.
Ci mbindum Ibnu Taymiya laa sukkandiku wax ne Ibnu Taymiya rahimahullah day tere ziyaara yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ca xabroom ba. Ndax page bii ma dugal nii mi ngi ci Majmuul Fatawa ci 27e bi, Ibnu Taymiya mi ngi ciy wax lii, waaw, mi ngi ciy wax ne wa amma ziyaaratuhu fa laysat waajibatan bi ittifaaqil muslimin. Mi ngi ciy wax ne ziyaara yonant bi sallallahu alayhi wa sallam du lu war ci lu jullit ñëpp ju dëppoo, xëccoowuñ nag ci war naag warul. Mu tekke ne bal laysa fiha amrun fil kitaabi wala fi sunna. Mu tekke ni li fi nekk sax kay mooy alquran diglewu ko, sunna si yonant bi itam sallallahu alayhi wa sallam diglewu ko. Mu ne li alquran ak sunna digle mooy julli ci yonant bi te sëlmal ci moom. Mu ne wa innama al amru al mawjudu fi lkitaabi wa sunna bi salaati alayhi wa taslim. Kon ci benn ci loolu bokk na ci li ma sukkandiku jële ko ci mbindum boppam nga xam ne ci xalimaam la ko binde. Mu wax ni ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du alquran du sunna, alquran wàccu ci, sunna itam rotu ci. Pour ma mottali sama 5 minutes yi, maa ngi dugalaat beneen nas boo xam ne moom it ci Ibnu Taymiya laa koy jële encore. Nga xam ne lii moom bu fekkee lii téere bii Ibnu Taymiya moo ko bind, kon nañ nangu ne Ibnu Taymiya bokk na ci ñi nga xam ne dàq nañ ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam dangaa ci tukki moo xam du ci tukki. Mu dellu waxaat ba tey ci beneen téereem bu ñuy wax al ixnaiya, ar raddu ala al ixnai, ci 173, mu wax fa ni falam takuni sahabatu bil madina yazuruuna qabrahu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na saxaaba yi nekkoon ca Madina daawuñu ziyaara qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laa min al masjid xaarij al xujra wala daaxil al xujra. Waaw, nee na duñu ziyaara qabru bi dugg ci jàkka ji ziyaara qabru bi, wala ñu nekk ci biir xujra bi, moo xam ci biir xujra bi la wala ci biti la, daawuñu ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam nekk ci biir jàkka ji ci bittib xujra bi wala boog ci biir xujra bi, bu mu ci mën a doon, daawuñu ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ma, damay liir arab yi léeg-léeg di tekki ci wolof ndax bëgg muy leer, ndax damay bañ rek ñu jàpp ne kii ku teen la di wax waxi boppam. Mu ne wala kaanu aydan yatuuna min buyutihim li mujarradi ziyaarati qabrihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne daawuñu jóge seen kër itam ngir ziyaara ji xabroom ba kot kot kese dong, nga xam ne dara yëkkatiwu leen lu dul ziyaara ji ko. Nee na loolu kenn daawu ko def ci saxaaba yi. Mu ne bal hada min al bidaa allati ankaraha al a'immatu wal ulama. Mu ne loolu sax dafa bokk ci bidaa yi nga xam ne a'immatu diin, ñi jiite boroom xam-xam yi diine ji ak imam yi dañoo bañ loolu, ndax loolu bidaa la. Maanaam jógee sa kër sol say dàll waaxu wuti ca rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ziyaara ko, mu ne loolu bidaa la. Lii mi ngi ko wax ci al ixnaiya ci 173. Dese naa yeneen yoo xam ne su ma ñëwaatee danaa ko indi, waaye ñaar yii tax na ma jàpp ne Ibnu Taymiya wax na ne saxaaba yi daawuñu jóge seen kër di ziyaara ji yonent bi. Wax na ne itam ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca bàmmeelam ba alquran wàccu ci, te itam sunna rotu ci. Kon maa ngi déglu mbokk mi, bu jeexalee ma ñëw incha allah.
Jërëjëf Cheikh Al Khalifa. Ginnaaw bi nga xamee ni que leeral nga loolu, ñu jox kàddu gi Cheikh Oumar Abu Ibrahim, su ko defee mu ñëw moom ba xam day dindi li nga wax wala dafay indi yeneen wax texte yi. Moom day gis mawqifu Ibnu Taymiya, beneen mawqif lay am, wala day dëggal sa mawqif wala da koy weddi. Baax na, Abu Ibrahim, yow la ñuy déglu, bismillah.
Waaw, li ñuy njëkkee mooy dañuy def lu ñuy wax taxriiru mahalli niza, maanaam li ñuy xëccoo lan la, ndax loolu bu amut rek kii déglu mën nay réer. Ziyaare xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ko xaaj ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy nga dem ziyaare ji ko te fekk Waroo gawar, maanaam tukki woo jëm fa. Loolu lu ñu sopp la ci Ibnu Taymiya ak keneen ku dul Ibnu Taymiya, te dinaa ci ñëw. Ñaareel bi mooy nga war gawar waaye jàkkaam jaa la tax a jóg. Ba nga demee julli ca jàkka ja ba noppi nag, nga ziyaare waale xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mustahab la ci Ibnu Taymiya ak keneen ku dul Ibnu Taymiya. Ñetteel bi mooy nga war gawar, maanaam nga tukki dem fa, sa jàkka ji mooy sa yéene, waaye nag laafaale nga ci yéene bi xabru ba. Damay dem julli ci jàkka yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag yéene waale naa it ne su ma noppee dinaa ziyaare waale xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee xabru bi taabi'un lil masjid, dafa topp jàkka ji. Loola it su boobaa mustahab la, dañ ko sopp inda Ibnu Taymiya wa gayrihi, si Ibnu Taymiya ak keneen ku du Ibnu Taymiya. Mu des ñetteel bi mooy, ñeenteel bi mooy maa ngi war gawar, waaye li ma tax a jóg mooy ziyaare ji xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kot moo ma tax a jóg. Loolu la Ibnu Taymiya wax ne xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid, deesu takk gawar jëm ci benn béréb ngir ak sellam lu mooy ci ñetti jàkka yi, te mooy jàkka Kaaba ga muy masjidul haram ak masjidul nabi sallallahu alayhi wa sallam ak masjidul aqsa. Ibnu Taymiya ne contexte boobu day tere bépp tukki, moo xam ziyaare xabru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, day tere bépp tukki boo xam ne ngir sellu palaas ba moo la fa tax a dem, moo xam xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala xabru keneen. Noonu nga xam ne noonu la ko Ibnu Taymiya waxee itam, Ibnu Taymiya nee na bokk na ci li ma daliloo mooy ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ñoom ñeent ba juróom yoo xam ne noonu lañ déggee mbir mi. Ki ci njëkk mooy Basra ibn Abi Basra ak Abu Hurayra. Ñoom seen xadiis mi ngi ci musnadu imam Ahmad ak Muwatta imam Malik, Abu Dawud at-Tayalisi, Taxaawi ci Mushkilul Athar, Ibnu Hibban ci saxiixam, Nasaa'i ci Sunanul Kubra ak Sunanu Sugra, Bayhaqi ci Shu'abul Iman, Xaafis Ibnu Xajar tam dëgëral ko, nettali ko si ñoom ñaar ñooña ci téere bi ma xam ne moom la tuddee Fathul Baari, ci xaaju ñetteel ci page 65. Lan la fa nettali? Dafa ne Basrata ibn Abi Basra dafa taseek Abu Hurayra. Bi mu taseek moom ñu nuyuwante, mu laaj ko fu mu jógee, ak mu ne ko mu nga jógee ca jabalu Tuur, muy xeer wa nga xam ne fa la Yàlla waxoon ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Basra ne ko bu ma la yëgoon doo dem, ndax yonent bi dafa ne laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid. Kon ñaari saxaaba yooyu, Hafiz ibn Hajar nee na Abu Hurayra d'accord na ak Basra ci Fathul Baari, nee na Abu Hurayra d'accord na seeg Basra. Ibn Taymiya mu ne ñaari saxaaba ñu ngi noonu. Ñetteel bi muy Ibnu Omar radiyallahu anhu. Xazaa moo nettali ne aradtu alxuruja ila tuuri fa saaltu Ibnu Omar fa qaala ama alimta anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaala laa tushaddu rihaal fa da anka tuur fala taatihi. Ibnu Omar nee na Xazaa moo nettali ne damaa tàggu Ibnu Omar ne ko damaa bëgg a dem jabalu tuur. Mu ne ko xanaa xamoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kenn du takk gawar ngir jëm ci palaas ngir jàpp ak sellaayu palaas booba, kenn du ko def lu dul ci ñetti jàkka yi. Mu ne ko bàyyil tuur bu fa dem, bàyyil tuur bu fa dem. Xadis boobu al Azraqi solo na ko ci axbaaru Màkka. Niki noonu Abu Saïd al Xudri, xanaa ñetti saxaabaa ngi noonu. Abu Saïd al Xudri radiyallahu anhu moom itam bokk na ci ñi nga xam ne noonu Ibnu Taymiya déggee xadis bi noonu lañ ko déggee. Moom itam xadisam mi ngi ci musnad imam Ahmad ak Majmau Zawaid bu Haythami.
Kon Cheikh Al Khalifa Cheikh Oumar Mbaye indi na moom itam beneen version boo xam ne ñaari version yi di ñu jàkkaarloo. Léegi yow loo wax kon ci lii Cheikh Al Khalifa wax, Cheikh Oumar Mbaye wax? Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, sëñ Omar, ma ñëw ci sa audio bi. Ibnu Taymiya moom li mu wax dafa leer ci tere gi mu tere ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xabroom ba, ndax nee na Laysa fihi amrun fil kitaabi wa sunna. Xanaa loolu mel na nay wolof. Xadis yi nga wax yépp loolu danañ ci ñëw, tekkiwul lii ñuy wax. Mais Ibnu Taymiya moom ngay tukki di ziyaare yonent bi ak nga bañ a tukki la wax. Man xam naa ne Ibnu Taymiya moom dafa araamal di tukki di ziyaare ji yonent bi ca xabroom ba, loolu daf koy xaraamal, donte la xadis bi muy sukkandiku baatu xabru amu ca. Laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Xadis bi boo ko jàngee fam tàmbalee ba fam yem, baatu xabru amu ca. Boo ci sukkandikoo di ci tere ziyaare bàmmeel, benn waaye mën na ci sukkandiku di ci tere bay kànja, ndax bay kànja amu ci, bàmmeel amu ci. Laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Te loolu bu ko waxtaan wi laajee danaa ci dellusiwaat ci beneen anam bu gën a yaatu. Waaye dama lay dolliwaat waxu Ibnu Taymiya encore, moom mi nga xam ne mooy ndeyu mbill gi. Ibnu Taymiya dafa wax ne ci al Ixnaiya ci 280 dafa wax ne falaw adina rasulu lahum fi ziyarati qabrihi, nee na bu doon yonent bi dafa joxe ndigal ci ñuy ziyaare ab xabroom, wa makkanahum min dalika, ba noppi jàppandalal leen loolu, kon la aradu an xaqillahi alladi yastaxiquhu min ibadatihi waxdahu. Nee na kon nit ñi danañ dëddu ak ji Yàlla am ci ñoom ci ñu jaamu ko, te nee na itam danañ dëddu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tekke na bal wa man jaalahu wasitatan baynahum wa bayna Allahi fi tabligi amrihi wa nahyihi wa xabarihi fa kaanu yahdimuuna xaqa Allahi wa xaqa rasul kama faalat nasara. Mu ne ñi nga xam ne dañ koo def muy seen waasita seen digganteeg Yàlla ci jottali ndigal yi ak tere yi ak xibaar yi, nee na ñooñu gotti nañ àqu Yàlla, gotti àqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko nasaraan yi defee. Lii may wax nii du samay wax, waxi Ibnu Taymiya la. Léegi naka la Ibnu Taymiya di waxee ne yonent bi joxewu ci ndigal ci ñu ziyaare bàmmeelam ba? Man xam nga gëwuma loolu man, mais Ibnu Taymiya laa lay nettali ay waxam ne joxe na ndigal ci ñu ziyaare, bu ne joxewul ndigal ci ñu ziyaare bàmmeelam ba. Mu ne bu ci joxe woon ndigal kon nit ñi danañ dëddu ak Yàlla, dëddu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nas baa ngi nii ma jox la ko ci al Ixnaiya 280, liiral nas bi, bu fekkee ni ma ko firee du noonu nga jubbanti ko. Amma laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Xam nga wax naa ne la Ibnu Taymiya day tere ziyaare xabru yonent bi ci kuy tukki ak ku tukkiwul. Nas yi ma dugal leeral na ko. Soo ma indilee benn nas boo xam ne Ibnu Taymiya da cay digle ñu ziyaare yonent bi ci lu dul tukki, damay wax kon am na tanaqut. Kon dama naan tanaqut la, parce que mënul wax ne alquran wàccu ci, hadis wàccu ci, ba noppi wëlbati ko di ko digle, mënul nekk. Kon bu boobaa tanaqut lay doon. Léegi hadis boobu ngay wax laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid, mustasna minhu bi lan la? Mustasna minhu bi mënula génn ñett yi: masjid, buqa wala xabru. Bu fekkee xabru lañ fi def, dañ naan laa tushaddu rihaal ila qabrin illa ila thalathati masajid. Wax ju dëng jooju yonent bi du ko wax. Firil loolu: laa tushaddu rihaal ila qabrin illa ila thalathati masajid, kenn du takk ab tukki dem ci benn bàmmeel lu ci ñetti jàkk yi. Loolu du wax, ndax xaddul kalaami maa afaada, te haadal kalaam laa yufiidu shay'an. Wala boog ñu taqdir fi buqa, ñu ne laa tushaddu rihaal ila buqatin illa ila thalathati masajid. Bu boobaa mooy kenn du tukki ci benn barab, même dem Paris sax kenn sañ ta dem Paris, kenn sañ ta dem Italie, ñetti jàkk yi dong lañ sañ a dem. Kon bu boobaa loolaat du wér, kalaamun xayru muntazim la. Wala boog ñu taqdir fa masjid, bu boobaa dañuy wax laa tushaddu rihaal ila masjidin illa ila thalathati masajid. Te loolu ñëw na ci hadis boo xam ne Ibnu Hajar wax na ne Shahr ibnu Hawshab moo ca nekk. Mun a donte la fiihi baadu du'f, xadisuhu xasan. Mun a Shahr ibnu Hawshab xadisam rafet na. Mu wax ne laa tushaddu rihaal ila masjidin illa ila thalathati masajid, mooy deeful takk ab tukki di dem ci jàkka lu ci ñetti jàkka yi. Loolu mooy wax ju nosewu, noonu lay mel. Mais laa tushaddu rihaal nan lañ fa mustasna minhu bi nan la mën a nekkee xabru? Kon wax ju kon da nga naan laa tushaddu rihaal ila qabrin illa ila salasati masajid. Loolu wax ju jàll jiitu la, yonent bi du waxee noonu, ndax huwa man huwa afsahu man nataqa bi daad. Bu dee laa tushaddu rihaal ila buqatin illa ila salasati masajid, loolu mooy waa Louga ñoom amuñu sañ-sañu tukki dem Gàmbi, ndax shaddu rihaal ila buqa dañ koy tere. Kon loolu mafhum xaati la.
Maa ngi jégalu ci 15 secondes yi, damaa bàyyiwul woon xel kii bi. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Al Khalifa, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax. Waaw, léegi Cheikh Oumar, lii Cheikh Al Khalifa wax léegi, yow da nga koy dindi wala da nga koy confirmer? Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw Cheikh Khalifa, waaw dinaa ñëw mbooleem yi nga indi nii yépp dinaa ko leeral incha allah. Maa ngi amee lu ma ko leeralee. Waaw, dafa am lu may àggale rek. Léegi Ibnu Taymiya rahimahullahu taala mu ne du ne li ma wax nii saxaaba yi rek ñoo ma ci jiitu, waaye ay boroomi xam-xam yu mag jiitu nañ ma ci, ku mel ni al imam Malik rahimahullahu taala jiitu na ma ci. Te li muy junj noonu ci al imam Malik rahimahullahu taala mooy wax ji nga xam ne da ko toxalee ci al mabsuut bu qaadi Ismail wala Ismail qaadi, yëpp baax na. Al qaadi Ismail, al qaadi Ismail mooy nettali mu ne dañoo laaj Malik, dañoo laaj imam Malik amma nadara an yatiya qabra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne dafa nidir pour mu dikkal qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Malik ne in kaana arada masjida rasulillah falyatihi, su fekkee ne dikkal jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mooy yéeneem, na dem, wal yusalli fiihi, bu demee na julli. Wa in kaana innama arada al qabra, bu dee li nga xam ne moom la jublu nag mooy qabru bi, mu ne fala yafal, bu mu ko def de, lil xadis alladi jaa, ngir xadis bi ñëw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax ne laa tu'malu al mati illa ila thalathati masajid, mooy xadis bi passé woon. Mu ne ba léegi du ñooñu rek ñoo ma si jiitu, al Juwayni min alshafiiya jiitu na ma ci, Ibnu Batta al Ukbari ci téeram bi mu tudde al Ibana Sugra jiitu na ma si, Qaadi Iyaad min al Malikiya jiitu na ma si, Qaadi Xusein min al Malikiya min alshafiiya jiitu na ma si, Ibnu Aqil min al Hanabila jiitu na ma ci, Ismail Qaadi min al Malikiya jiitu na ma ci. Waaye kii di Ibnul Athir man maa ko ci yokk, moom itam jiitu, moom itam wax na wax ji nga xam ne moom la Ibnu Taymiya rahmatullahi taala alayhi wax. Kon léegi damay ñëw dugal nag loo xam ne day leeral ne Ibnu Taymiya moom dafa sopp ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su muccee ci war gawar, maanaam tukki dem fa. Loolu am naa ci ay masadir yu baree bari, xam naa du ma mën a indi yëpp, waaye nag dina dig naa leen ne dinaa si indi ñeent insha allahu taala. Li ma dugal noonu mu ngi ci téere bi nga xam ne mu ngi tudd Mansaku Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, maanaam téere bu mu bind ci nu ñuy aje, ci page 92. Mu ne wa ida daxala al madinata qabla al hajji aw baadahu fa innahu yati masjida nabi saa sallam wa yusalli fihi wa salaatu fihi xayru min alfi salaatin fi ma siwa illa al masjid al haram. Mu wax wax ba mu ñëw, mu ne summa yusallimu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, mu nuyu yonent bi, wa saaxibayhi, ak ñaari àndandoom. Fa innahu qaala, mu ne yonent bi wax na ma min rajulin yusallimu alayhi illa radda allahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam. Mu continuer ba ca biir, mu ne wa ida qaala fi salaamihi, bu dee ba mu koy nuyu sax waxaale na ne assalaamu alayka ya rasulallah, ya nabiyallah, ya xiiratallahi min xalqihi, ya akrama alxalqi ala rabbihi, ya imam almuttaqin. Mu ne fa haada kulluhu min sifatihi, lii yëpp bokk na ci melokaanam bi abi huwa wa ummi, buy nuyu yonent bi di ziyaare xabru bi, nee na yooyu yëpp mën na ko waxaale ndax mu ngi bokk ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kadalika ida salla alayhi maa salaami alayhi, su boole wante julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nuyuwaale ko, su ko boole wante yëpp baax na. Mu ne fa hada mimma amara allahu bihi, mu ne lii bokk na ci li Yàlla digle. Mu ne wala yad'u hunaka mustaqbil al xujra, suy ñaan foofa nag bu mu yenu fi nga xam ne ni moom mooy néeg bi nga xam ne fi la qabru yonent bi nekk ci biir. Mu ne fa inna hada kulluhu manhiyun anhu bi ittifaqi al aimma. Mu ne wa Malik min a'zami al a'immati karahiyatan li dalik. Mu ne imam Malik nag bokk na si ñi nga xam ne ñoo gën a tere ngay ñaan jublu ci fi nga xam ne ni moom mooy xabru yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon lii benn masdar la. Nee naa nag maa ngi denc Yeneen ñett yoo xam ne yëpp dinaa leen ko dugalal. Li ma amee ci ay masaadir nag fu mu koy waxee moom mat na 10, waaye nag ñeent yi moom laa leen dig ne moom dinaa ko dugal incha allahu taala.
Waaw kay sëñ Omar Mbaye, bu doon comme lii nga indi kese, mën naa laa indil lu bari ci waxi Ibnu Taymiya yoo xam ne day wax ba noppi ne comme ni ko Malik waxee, mais loolu ba tey ay waxama. Man soo ma indilee ci mbindum imam Malik wala ci mbindum ñi bokk ci madhabam daan ne al imam Malik day tere na tukki dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ma ko indilee mu wér, loolu dama koy nangu, du ma ci am benn diis diis, dama koy nangu bi kulli irtiyaax. Mais su fekkee waxi Ibnu Taymiya nga may indil ay kama qaala Malik, loolu moom du ma ko mën a nangu. Waaye dama ne la Ibnu Taymiya jox naa la ay nusuus yoo xam ne am mbindam la, loolu man maa ngi lay laaj sax yi ma fi indi nangu nga ne ci téere Ibnu Taymiya la jóge wala jógewu ci. Waaye bala may continuer waat ci bii ma la dugalal, dama lay wax ci shaddu rihal bi, ndax dama boole ñaari yëf. Ndax man damay wax ne al Ibnu Taymiya dafa tere ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutlaqan. Moo xam yow mi koy ziyaara da ngaa def shaddu raxla, tukki dem ziyaara ji ko, wala boog da ngaa dëkk ca Madina sax toog fa, nekk fa di fa liggéey, wala nga samp fa kër, yonent bi nekk sa xel nga dem ziyaara ji ko, yooyu yëpp da koy tere. Defe naa ne su ma neexoon dootuma dugal benn nas. Waaye tukki pour ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léegi wax naa ci xadis bi ne xadis bi wax na ba bàyyi baatu xabru ñëwu ca. Kon ku ca tere ziyaara xabru, beneen waaye mën na caa sukkandiku moom di tere bay kànja, ndax bu fekkee lu nekkul ci xadis bi moom lañ ciy dugal, kon kum neex mën cee dugal lu la neex. Laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid, loolu du waxi xabru. Gis nga xadis bay digle ziyaara xabru, yonent bi dafa ne kuntu nahaytukum an ziyaarati alqubur fa zuruha, maa leen tere woon ziyaara xabru, aywa ziyaara leen. Fa zuruha nag benn nga tukki def ko, wala mu jeg wala mu nekk sawat nga dem ca. Su Yàlla ne fa zuruha, naka la ñuy waxee ne bu fekkee da ngay tukki araam na, bu fekkee tukki woo dagan na? Xanaa kon bu sunu borom ne infiru xifaafan wa thiqaala, ñu ne ah jihaad jëkkat bu soree araam na, bu jegee dagan na. Ndigal la fa zuruha, fa zuruha kenn mënu ci ràññeet la tukki ak ñàkk a tukki. Bu fekkee ida xakamal aqlu wa saada al ilm, fa zuruha mooy ziyaara ji leen ko, kenn mënu cee indi mbirum tukki ak mbirum ñàkk a tukki. Mais tukki ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay limal ay boroomi xam-xam yoo xam ne wax nañ ci di wax ne lu ñu yoonal la. Bokk na ci alqaadi Iyaad, wax na ko ci Ashifa, bokk na ca al imaamu Nawawi, bokk na ca al imaam Ibnu Hajar al Haytami moom itam, bokk na ca al xaafiz Ibnu Hajar al Asqalaani, ndax moom sax wax na ci Fathul Baari ne tere tukki ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min absha'i al masail al manqula an Ibni Taymiya. Mu ne bokk na ci masala yi gën a ñaaw yi nga xam ne jëlee nañ ko ci Ibnu Taymiya, di tere tukki pour ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ca ña nga xam ne wax nañ yoonal ga al imam al cheikh al Karmani sharhuna Bukhari, bokk na ca al cheikh Badruddin al Ayni, waaw, ci ñi koy ñi wax ne loolu lu ñu yoonal la. Bokk na ca al cheikh Abu Muhammad Ibnu Quddama imam al Hanabila, bokk na ci itam al cheikh Abul Faraj Ibnu Quddama, moom itam moo def al sharhul kabir. Bokk na ci al cheikh Mansour Ibnu Yunus al Bahuti al Hanbali, bokk na ci cheikhul islam Taqiyuddin Muhammad al Fatuhi al Hanbali, bokk na ci al cheikh Mara Ibnu Yunus Yusuf al Hanbali, bokk na ca al imam Sayidi Muhammad Ibnu Yaqub al Fayruz Abadi, bokk na ca al imam al cheikh Muhammad Ibnu Allan al Siddiqi al Shafii ci al Adkar, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne su ma ko doon lim dama fay nawet ba noppi noor fi, kon du ma fi nekk di lim ay tur. Waaye dama lay wax ne la ci page bii ma la dugalal, page bii ma la dugalal, Ibnu Taymiya nee na ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xabro ba kenn sopp ko, mi ngi ni. Léegi lii kon Omar Mbaye nag wax dëgg Yàlla lii noo koy def? Xam nga man damaa jàppoon da nga naan ma Ibnu Taymiya waxul loolu, wala boog ni nga ko waxee waxewu ko noonu. Man soo ma indiloon sax nas bu leer boo xam ne Ibnu Taymiya danaan ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo sopp, dama naan loolu nan lañ ko mën a dégg ak li mu waxoon ne alquran wàccu ci sunna ñëwu ci, ñëwaat fii waxaat ne kenn sopp ko wa in kaanat gayra mustahabba, nee na ziyaara yonent bi ca xabroom ba kenn sopp ko, loolu la Ibnu Taymiya wax foofu. Kon benn ñu ne Ibnu Taymiya ab kaana yunaqidu nafsahu, kaana yunaqidu nafsahu, ndax bu ne wow na fee dem fa leen a tooy na.
Mais il faut nusuus yi may indi nii, nee naa la du ma ci neel Ibnu Taymiya, lu ma wax rek moo ko wax. Te ba tey dese naa yeneen, waaw, dese naa yeneen yoo xam ne yëpp sax du mën a ñëw ci débat bi. Ñu continuer.
Cheikh Oumar, léegi am na ñaari version yu ñëw. Ñaari version yi ñëw mooy Cheikh Al Khalifa wax na ni Ibnu Taymiya rahimahullah tere na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ziyaare xabroom, moo xam da ngaa tukki, moo xam da ngaa teew, indi texte. Su ko defee yow itam ñu sàkku si yow ndax wax jooju da ngay koy confirmer wala da ngay indiwaat yeneen leeral yu ko gën a leeral. Jërëjëf, ñu ngi ziyaara bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Aboubacar, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaar. Waaw, dama bëggoon nga may ma tuuti rek ma dugal yeneen yi tontu ci, su ko defee nag ñu doog a ñëw ci débat bi. Man dama jàpp ne débat bi tàmbalee wut. Mu nga kon mbokk yi, dugalal naa leen man saku Cheikh Islam Ibn Taymiya, nga xam ne mu ngi bokk ci li mujj a taalif. Mu wax fa ne kii aji bu demee Madina na ziyaare ji xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ma leen di dugalal beneen téere bii nii tam, mooy Iqtidaau Siratul Mustaqim, xaaju ñaareel bi la, 249. Ibn Taymiya mu ne: wa thani anna hada innama yaqtadi istihbab adduaai li zairi fi dimni ziyara, kama dakara al ulama dalika fi manasik alhajj, wa laysa hada masalatuna. Mu ne fa inna qad qaddamna anna man zaara ziyaratan mashruatan, bàyyil xel fii, fa inna qad qaddamna, nee na jiital nañ, anna man zaara ziyaratan mashrua, ku siyaare yonent bi ci anam gam ko war a ziyaare, anam gam jaadoo, l'islam jàngale ko ko, wa daa fi dimniha, mu ñaan ca biir ziyaara ba, lam yukrah hada, nee na loolu su boobaa duñ ko sib, kama dakarahu baadu al ulama, comme lenn ci borom xam-xam yi ni ñu ko tuddee. Kon nag mi ngi noonu, loolu Iqtidaau Siraatul Mustaqim la. Boo ñëwee tam ci Majmuul Fatawa, ci xaaju 27, page bi nga xam ne mooy 242, mu ne: wa minha annahu ihtaja bi ijmaai salafi wal xalaf ala ziyarati qabrihi. Nee na Ixnaa yi mi nga xam ne moom lay tontu, nee na kooku dafa doon jéem a layee ijmaau salaf ak xalaf ci ziyaare qabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne wa zanna anna al jawaaba yatadammanu nahya amma ujmia alayhi. Mu jàpp ne tontu Ibnu Taymiya dafa làmboo tere li nga xam ne moom lañ def ijma, te mooy sopp ziyaare qabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waqad sarraxa fi ljawaabi bi anna safara ila masjidihi taatun mujmaun alayha. Mu ne te moom Ibnu Taymiya, waa ji da koy sosal, waaye nee na moom leeral na ne tukki dem ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu dëppoo la. Wa kadalika ma tadammanahu, ak la mu ëmb, mimma yusamma bi ziyaratin li qabrihi, ci li nga xam ne dañ koy tuddee ziyaare bàmmeel, ziyaare qabru yonent bi sallam, min al umuri al mustahabba, ci mbir yi nga xam ne dañ koo sopp, la ànd ca tukki ba yépp amul problème, mislu salaati alayhi, lu mel ni nga julli ci moom, wa salaami alayhi, ak nga sëlmal, wa duaa lahu bil wasila, ak yeneen yi nga xam ne ni moom la tudd. Nee na Ixnaa yi da koy sosal, waaye tontum ba loola yëpp mu ngi fa, sopp ziyaare bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam si koo xam ne dafa tukki dem ci masjidam bi. Niki noonu boo ñëwee ci al Ixnaiya, al Ixnaiya bi Ibnu Taymiya da cee tontu qaadi bu ñuy wax qaadi al Ixnaa'i, ci ngiru imam Malik la nekkoon. Mu sosal Ibnu Taymiya ay wax yoo xam ne yu bari la. Ibnu Taymiya mu ngi koy tontu fii ci al Ixnaiya, ci page bi nga xam ne mooy, defe naa mooy lan, mooy 30 ngoog, page bi mooy 30 si al Ixnaiya. Ibnu Taymiya mu ne: wal maqsuudu huna anna ma xakaahu an il mujibi annahu yuxarrimu ziyarata al qubur, ziyarata quburi al anbiya wa ziyarata al quburi. Mu ne ki nga xam ne da ko doon tontu, lim ko nettalil ne moom dafay xaraamal, moom Ibnu Taymiya, ziyaare bàmmeelu yonent yi wa ziyaratul qubur, ak ziyaare yeneen bàmmeel yi, mu ne kadibun bayyinun ala al mujibi. Mu ne aw nar la wu leer ci ki ko doon tontu. Laysa fil jawaabi, nee na loolu nekku doon ci li nga xam ne mooy tontum. Mu ne wa innama fihi safaru xaasa, la fa ne mooy tukki ngir ziyaare ji bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese, du julli ca jàkkaam ja. Nee na loolu lay aaye. Mu ne wa kalaamul mujibi fii ma laa yuxsihi illa Allah. Mu ne waxi tontukat bi tam mooy moom Ibnu Taymiya, mu ne ci loo xam ne kenn mënu koo takk ku dul Yàlla, yubayyinu kadiba naqli, dafay weddi Nar wi nga xam ne moom lañ ko sosal. Wa annahu yastahibu ziyarata quburil muminin, moom dafa sopp ziyaare xabru bàmmeeli julit ñi umuman, fadlan waxuma laak nag ani salihina wal anbiya. Kon kooku kenn, est-ce que kenn dina ko askanelee ne moom dafay tere ziyaare ji xabru yonent bi sasam? Ñeenti masdar a ngi noonu mbokk yi, ñeenti masdar yoo xam ne yépp waxi Ibnu Taymiya laa leen toxalal. Léegi nag dama bëgg a ñëw leeralal sëñ bi, parce que man jàpp naa ne li ko dal mooy téere Ibnu Taymiya du téere bu ñuy laggul de. Ibnu Taymiya day am wax yu bari, am nu muy waxee. Léegi nag yow il faut nga peeg waxam ji, peeg ni muy waxee, su ko defee boobu ngay doog a mën a comprendre. Waaye bu fekkee ne benn téereem rek nga liir juqati dara, ah su boobaa doo dégg wax ja, te loolu dina leer ci kanam incha allahu taala. Débat bi kon mu ngi doog a commencé, ndax man dama doon génne tuuma, léegi génne naa ko ba pare, damay dëppaat si li xalifa tabax. Léegi su ko defee ma màbbu ko yëpp ba mu leer ko ne ko Ibnu Taymiya dafa sopp ziyaare xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lu dul ngay laxas nag di fa dem.
Waaw sëñ Omar, man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla li nga fi wax, wax dëgg Yàlla leerul. Waaw, li nga wax moom leerul, te defe naa ne bu dee am nga seetlu, nit ñi ñuy déglu am nañ seetlu, gis nañ ne audio yi may indi benn bu ñëw ba mujj may gën a tar, te loolu waxu Ibnu Taymiya lay doon. Xaaral ma joxaat la beneen, ndax yow su fekkee yow yaa ngi dellu ci al ixnaiya te nusuus yi ma la jox fa la jóge, safahaat yi fa la jóge, ngay dellu ci 27 ba, te 27 ba lii ma lay wax fa la jóge, yow naka nga fa mën a déege fa Ibnu Taymiya waxee ne ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ci boppam diglewu ko, sunna su yonent bi diglewu ko, wax ne ba noppit kenn sopp ko, wax ne itam yonent bi joxewu ci ndigal, bu ci joxe woon ndigal kon nit ñi danañ dëddu àqu Yàlla ci jaamu ko, dëddu àqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko ci def waasita itam sa digganteeg sa borom ci la muy wax ak la muy digle la muy tere, da ngay mel ne comme nasaraan ya, yaa ngi gotti àq sunu borom. Yooyu yëpp nga gis ko fa, wax dëgg Yàlla di indi nusuus yoo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ne xaw ma loo wax. Sa audio bii nga wax nii, Yàlla xam na ne xaw ma loo wax, waaye déglu ma dolli la tuuti rek. Ibnu Taymiya dafa waxaat ba tey ci Majmuul Fatawa ci 27 bi nga tudd léegi ci 416, gis ngeen page bi, liir leen mbokk yi. Dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy julli ci moom, ku julli ci moom Yàlla julli ci yow, ku sëlmal ci moom Yàlla sëlmal ci yow, comme ni mu ko waxee. Mu teg ci ne comme loolu la nag, falam yabqa, déglu leen baat yi gars yi, baat yi comme wolof, falam yabqa fii ityaanil qabri faidatun lahum wala lahu. Mu ne léegi njariñ amalatul, njariñ amatul ci dem ca bàmmeel ba, njariñ yonent bi njariñ nekkalu ko ca, yow ma fa dem amalu la njariñ. Lii waxi léegi lii Ibnu Taymiya ka wax wala waxu ko? Mi ngi ci Majmuul Fatawa wala nekku ca? Ma nga ca 27 ba wala nekku ca? Ma nga ca 416 wala nekku ca? Ba mu demee ba ci suuf mu ne nag bu dee nag dem ziyaara ji masjidu Quba, mu ne loolu moom ci roy yonent bi la bokk, loolu moom nangu nañ ko. Lu tax nangu nañ loolu? Mu ne li anna hada maslahatun la mafsada fiiha. Mu ne ndax loolu lu baax la, yàqu-yàqu nekku ca. Waaye bu dee boobu yonent bi nag moom dem fa amalul njariñ yonent bi, amalul njariñ yow ma fa dem. Waaye bu dee dem Quba nag nee na baax na, ndax li anna hada maslahatun la mafsada fiha. Gars yi, lii damay bañ ngeen jàpp ne Xalifa Mbuub moo ko wax. Lii du samay wax. Bu leen neexee ma dugalal leen téere bi, page baa ngi nii, liir leen bu fekkee am ngeen i bët, liir leen. Falam yabqa fi ityaani al qabri faidatun lahum wala lahu. Loolu mooy lan? Bi xilaafi masjidi Quba nag, loolu moom mooy lan? Maanaam shuhadaaw Uhud bokk, shuhadaaw Uhud ak ahlul baqi. Waaw kay, moom laa juum di wax ahlu masjidi Quba, déedéet. Mu ne wa kadalika ida xaraja arrajulu ila albaqii wa ahli Uhud kama kaana yaxruju ilayhim annabi sallallahu alayhi wa sallam yad'u lahum kaana xasanan li anna hada maslahatun la mafsada fiha. Waaye bu dee bu yonent bi moom waxu ci loolu, nee na falam yabqa fi ityaani alqabri faidatun lahum wala lahu. Defe naa loolu tëx yi sax xam nañ ne, xam nañ li ma wax, xam nañ wax ji dafa leer. Damaa jàppoon ne nag Omar Mbaye day ñëw ne lii nga waxal Ibnu Taymiya du waxi Ibnu Taymiya, lii Ibnu Taymiya waxu ko, mais moom day jël li may wax du ci wax, day jaare ci leneen. Amma lam doon wax ci Abu Hurayra nag, naan Abu Hurayra kii xadis boobu dafa am mushkila bu ci nekk, ndax Abu Hurayra ci boppam Moom moo nettali xadiisu laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Moom naka lay soloo loolu, déggee ko ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, réere ko ba di ko laaj Abu Basra, ba di ci juum, Abu Basra di ko ci jubbanti, muy door a xam ne mbir mi ndekete nii la, te moom moo soloo xadis bi ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xadisu Abu Basra boobu dafa am mushkila bu ci nekk. Beneen bi ci des mooy dem tuur, masjidu tuur la ñuy wax. Moo tax xam nga xadis bi laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid la. Loolu moo tax ñuy tere ngay tukki dem ca jabalu tuur, parce que dañ koy wax masjidu tuur ndax yonent bi moo ko tudde masjidu tuur. Loolu moo tax boo fa demee moom nga dem ci beneen jàkk la ñuy yemale. Kon nii la mel, waaw, nii la mel. Su ko defee maa ngi taxawee foofu, mais man li ma fi indi ci ay nusuus yoo xam ne Ibnu Taymiya ko wax dafa bari, te Omar Mbaye néewaguma ba léegi lii Ibnu Taymiya waxu ko, néewaguma ba tey lii nekkul ci téereb Ibnu Taymiya ba. Te audio bu ma def ba ca topp la Ibnu Taymiya di wax mooy gën a garaaw ci àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jàpp naa ne jot na Omar Mbaye nga ñëw tontu ci yii ma wax, waaw, yii ma wax jële ko ci sa téere sëriñ Ibnu Taymiya, nga ñëw défendre ko, wax ne waxu ko wala ay li yéwén moo ko wax. Boo ne woon ay li yéwén moo ko wax moom débat bi day daal di tënku, ñu xam ne kon nag Ibnu Taymiya tere na ko ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kañ Cheikh Al Khalifa, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di ziyaara Cheikh Oumar Mbaye. Léegi xam naa ne waxtaan bi mi ngi sori. Gis nañu ku nekk ci yéen ñaar indi na ay texte. Ku nekk texte yi mu indi, texte yi am na juyotloo bu am. Cheikh Abou Ibrahim, Cheikh Oumar Mbaye, yow yaay rek kàddu bi. Ndax texte yi Cheikh Al Khalifa Aboubacar Mbuub indi, ndax texte la yoo xam ne yu authentique la, yu jóge ci waxu Ibnu Taymiya la rahimahullah, wala ay texte yuñ ko sosal la? Ndax dafa bokk ci fi ñu wax ne ci fa la nekk si Majmaul Fatawa bu Ibnu Taymiya, ndax fa la jóge wala wax juñ ko sosal la? Loolu suñu leeree rek, wala boog wax ji nan lañ koy interpréter ba mën koo dégg weneen déggin wu uute ak biñ koy déggee. Ñu ngi lay ziyaara bu baax, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, fi mu ne nag damaa jóg pour ñëw ci texte yi xalifa indi ngir màbbu leen benn benn, ndax lii problème bi mooy moom càmbaru téere Ibnu Taymiya yi dajale ay waxam, loolu moo ko sonal, day cuqati di boole wante. Léegi texte bi ma teg suma loo xam nga moom moo ko indi. Léegi texte bi Ibnu Taymiya da cee wax ne ziyaare xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waajib. Xalifa nee na moom d'accord na ne du waajib. Tayib, kon mu dese ko lan? Mu dese ko ne amul texte, aaya wala xadis boo xam ne nii dafay wax baatu ziyaara. Ba léegi kii loolu la comprendre, xamul ne baatu ziyaara baat la boo xam ne dafa gane si ci xaamuusul islaam su fekkee ne xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ jublu. Baat boobu dafa gane si. Moo tax imaam Malik, danaa la wax nag nga jéggal ma, la Ibnu Taymiya waxoon qaadi al Ixnaa'i ne ko yow waroon ngaa xam ngir Malik, ngir imaam Malik. Imaam Malik ci boppam dafa bañ baat bi. Soo demee si mu dawana di nga ko fa fekk, zurna xabra nabi yi, imaam Malik da koo bañ. Lu tax? Parce que baat boobu zurna xabra nabi sallam, baat boobu dafa gane ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Ibnu Taymiya ne la amoo aaya buy wax ziyaara, baatu ziyaara, amoo hadith buy wax baatu ziyaara jëmale ko ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amut. Wala su fekkee yow am nga ko, nga indi ko. Moo tax Ibnu Taymiya dafa wax ci beneen béréb wax joo xam ne ju am solo la, comme li ma la foog nga boole wante waxam yi, mooy bi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci fuqahaa yi ñoo xam ne dañoo tere jëfandikoo baatu ziyaara ci moom, ci borom xam-xam yi, te imaam Malik rahmatullah alayhi si la bokk. Mu ne ndax li tax ay mbir la, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu dufina fi baytihi, ci néegam lañ ko rob, wa xujiba qabruhu an innaas, xabrum bi ñu yiir ko nit ñi, wa xiila bayna zairi wa bayna qabrihi, ñu dox sa diggante ak xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow li nga man mooy taxaw si jàkka ji nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu moo am texte, nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaanal ko, loolu moo am texte.
Mu ne fala yastatiu ahadun an yazura qabrahu kama tuzaaru sairu alqubur. Ni nga mën a demee ci yeneen xabru yi di ko ziyaare, xulli sa bët jàkkaarloog bàmmeel bi nii, loolu mënoo ko ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa innama yumkinu alwusulu ila masjidihi, li nga man mooy nga àgg ci jàkkaam. Wa masjiduhu mabniyun qabla al qabr, te jàkkaam dañ koo tabax mu jiitu bàmmeel bi. Wala ibadatu fi ibadatun lillahi fi baytihi, boo fay jaamu da ngay jaamu Yàlla ci néegam. Laysa dalika ziyaratan lil qabr, loolu du ziyaare bàmmeel. Mu ne wa lihada lam yunqal an ahadin min as-salaf annahu takallama bi ziyarati qabrihi. Moo tax solowuñ ci kenn ci salaf mu tudd baatu ziyaara. Baatu ziyaara, Ibnu Taymiya lim jublu fii mooy baatu ziyaara bi moom la jublu. Moom boo ñëwee ne lissalaami alayhi wa duaai lahu, amul ak problème ak yow. Boo ñëwee si baatu ziyaara nag, imam Malik imaamu Ibnu Taymiya la, te imam Malik daf ko dafa bañ baat bi. Mu ne fa inna dalika gayru mumkinin, mu ne loolu jàppandi wut parce que mënoo àgg ci bàmmeel ba. Wa li hada karihaha man kariha, loolu moo tax ñi ko bañ bañ ko. Mu ne li anna musammaha baatilu, ndax li nga koy tuddee neen la, parce que du ziyaara, ndax yow àggoo ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa innama al mumkinu assalaatu wassalaamu alayhi fi masjidi. Lan nga man? Assalaatu wassalaamu fi masjid, da ngay taxaw ci jàkka ji, dugguloo ca biir bàmmeel ba, da ngay taxaw ne ko assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya Ababakar, assalaamu alayka ya Umar, loolu nga man. Mu ne wa dalika mashruun fi jami al biqaa. Lii nag ni nga ko mën a defee ci jàkkaam ji ni mën nga ko defee tam ci beneen place, mën nga ko defee ci beneen place. Xoolal mu ne fa amma ida sallayna alayhi wa sallamna alayhi fi masjidihi wa gayrihi min al masajid lam nakun zurna qabrahu. Soo demoon ba ci jàkka ji itam nga taxaw nuyu ko, defe naa ànd nga ak man ci ne loolu mooy ziyaar, nga taxaw nuyu yonent bi sallam, nuyu Abubakar, nuyu Amar, ñaanal leen. Nee na loolu taxut nga ziyaare bàmmeel bi. Nuyu nga yonent bi waaye ziyaare wuloo bàmmeel bi. Defe naa Ibnu Taymiya li muy wax nii faaw nga càmbar ay téeréem dajale ko pour mën a comprendre mbir mi. Wa illa bëgg naa nga wax ma yow lan mooy sa xalaat ci imam Malik li mu wax ne li mu tere lafzu zurna qabra nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, sëñ Omar Mbaye, yaa ngi may def sax ay ree. Yow fii nag maa yow danañ fi taxaw. Yow li nga firi rek, li nga firi ak nas bi daa bokkul sax. Déedéet, Ibnu Taymiya waxul fii ne baatu ziyaara nekkul ci xadis, baatub ziyaara nekkul ci alquran, waxul loolu. Dafa ne bal laysa fiihi amrun, mooy ndigal. Amrun, baatu amrun ndigal lay firi wala ab baat lay firi? Amrun kañ lay firi baat? Bal li fi am kay laysa fiihi nekkul ci wax ci mbir moomu, laysa fiiha nekkul ci mbirum ziyaar, amrun benn ndigal fil kitaabi ci alquran wala fi sunnati wala ci sunna. Benn ndigal lu jóge ci alquran ñëwu ci, benn ndigal bu jóge ci sunna ñëwu ci. Lii la Ibnu Taymiya wax. Fii nag moom il faut ñu taxaw fi, bul demaat feneen ba ngay nangu ne yow li nga wax Ibnu Taymiya waxu ko. Yow fi mu toll nii yaay jekkal, mais jekk-jekkal yi ngay wax loolu bokkul ak li Ibnu Taymiya wax. Ibnu Taymiya waxul ne baatu ziyaara ñëwul ci téereb alquran bi, waxul ne baatu ziyaara ñëwul ci hadisu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ne ndigalu ziyaara laysa fiihi amrun. Gaa yi da ngeen arab, amrun nuy firi? Laysa fiihi amrun mooy lan? Baatu al amr mooy firi al kalima. Nan bañ a nan joxante cër, waay bokk na ci jox cër nit ñi ngay waxal itam nga bañ a taxrif nusuus yi. Léegi li ngay wax ne même xadis nga naan baatu ziyaara ñëwu ci, xadis ñëw na ci ba sonn te boroom xam-xam yi ci lañ sukkandiku. Donte le ahadis yooyu ñu bari ci ulama yi wax nañ ne am na donf, am ci yoo xam ne sax am ñu wax ne mawdu la, mais baatu ziyaara bi moom ñëw na ba même al madahibul arbaa ci ahadis yooyu lañ sukkandiku wax ne ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu shara Yàlla. Loolu moo tax al alawi al maliki wax ne alxadisu daif yataayadu bil amali wal fatwa kama huwa maarufun min qawaid al usuliyin wal muhaddithin. Kon li nga wax ak li Ibnu Taymiya wax daa bokkul. Bu fekkee lii ngay wax dajji moom yow yaa dajji ko, waaye lii moom dajji ko woon. Xaaral ma dolli ko pour mu gën a leer, ma dolli la leneen pour mu gën a leer, ndax 2 minutes moo des sama audio bi. Ibnu Taymiya dafa wax ni man jaala, xoolal fi ma teg bande bi, kii bu rëdd bu xonq bi, nee na man jaala, pour mu gën a leer, li kenn mënu ko lëntal Omar, man jaala ziyarata qabrihi mashruatan ka ziyarati qabri gayrihi faqad xaalafa ijmaa al muslimin. Nee na képp koo xam ne dangaa jàpp ne ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk lu ñu yoonal Nee na yow wuute nga ak ijmaau muslimin, nee na yow xarxul ijmaa nga def. Nee na képp koo xam ne jàpp nga ne yonent bi war nañ koo ziyaara te loolu dañ koo yoonal ci sharia, nee na yow génn nga ijmaa. Xoolal baat yi: man jaala, ulima anna man jaala ziyarata qabrihi mashruatan ka ziyarati qabri gayrihi faqad xaalafa al ijmaa. Kon li Omar Mbaye di wax nekkul. Kaar xaaral ma dolli la ci nas bi ma mujj dugal. Mu ne annahu law kaana qabru nabiyina yuzaaru kama tuzaaru alqubur la kaana ahlu madinatihi axaqa annaasi bi dalika. Nee na bàmmeelu yonent bi bu doon dees na ko ziyaara, bu doon dees na ko ziyaara, xujra ba moom ku fa mën a dugg mën a nekk ci bitti. Nee na bàmmeelu yonent bi bu doon dees na ko ziyaara comme ni ñuy ziyaara yeneen bàmmeel yi, nee na kon waa Madina ñoo ca gën a yey te kon danañ ko ziyaara. Xoolal lu mu ca teg, lu mu ca teg. Mu ne ahlul madina ci boppam, mu ne laa yazuruuna qabrahu. Mu ne falamma ittafaqa salafu wa a'immatu diini ala anna ahla madinatihi laa yazuruuna qabrahu. Nee na mag ñu njëkk ñi ci lislaam ak njiiti diine ji, nee na ba ñu dëppoo ne waa Madina ci seen bopp daawuñu ziyaara ji xabru yonant ba, bal wala yaqifuuna indahu lissalaam, daawuñu fa taxaw sax di ko nuyu ida daxalul masjida wa xaraju. Sawaay Omar Mbaye, loo wax yow li nga naan dama koy dajji, xam nga loolu day bëgg ku déglu débat bi naan Omar dajji na fii, dara dajji woo ko, dara dajji woo ko. Léegi nag ma di may feddale di wax ne baatu amr firiwul baatu ziyaara, bal laysa fihi amrun fil kitaabi wala fi sunna. Foofu il faut sëñ Babacar ñu taxaw foofu, ñu taxaw foofu ci firi jumla jooju. Bal laysa fihi amrun fil kitaabi wala fi sunna. Amma bu dee ci hadis bi muy wax ne ñëwu ci ahadis yi boroom xam-xam yi sukkandiku ci wàllu ziyaara, ahadis yu bari lañ, ahadis yu bari lañ yoo xam ne baatu ziyaara ñëw na ci. Waaw, ahadis yu bari lañ yoo xam ne baatu ziyaara ñëw na ci, te al madahibul arbaa yëpp ci ahadis yooyu lañ sukkandiku di la wax ne ku la jàngal aj ba noppi ne la boo noppee nga dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn madhab desul, benn desul, mu nekk shay'an mujma'an alayhi. Kon nag baatu li Omar Mbaye wax ne Ibnu Taymiya li mu wax ne bal laysa fihi amrun fil kitaabi wa sunna, loolu li muy firi mooy baatu ziyaara nekkul ci alxuraan ak sunna, firiwul loolu, loolu moom firiwu ko moom. Loolu moom dëgg-dëgg ñuy def ibtidaa al ibtidaa al awal sax xam nañ ne firiwul loolu. Bal li fi nekk kay laysa fihi amrun fil kitaabi wala fi sunna, ndigal jógewul ci alquran wàcc ci, ndigal jógewul ci sunna wàcc ci. Loolu yi la Ibnu Taymiya wax. Loo wax la.
Waaw sëñ Khalifa, ah man de li ma gis laa tontu. Laysa fiiha, fiiha ji moom demir la joo xam ne fu mu dellu, ndax delluwut ci ziyaara. Nañ bàyyi ba xam ba nit ñi ñëw. Laysa fiiha, fiiha damir la joo xam ne mu annasa la, mu dellu ci baatu ziyaara bi. Ma ne la aaya buy wax ziyaara xabru yonent bi wala xadiis buy wax ziyaara xabru yonent bi, yow doo ko indi. Ma tegal la si pour mu gën a leer. Ma ne la imaam Malik rahmatullahi alayhi dafa tere baat bi sax zurna xabra nabi ci Mudawwana, imaam Malik da koo tere. Yooyu yëpp yaa ngi leen falang, waxoo ci dara. Waaye man boo toogee yow yi nga indi nii yëpp ay subuhaat la, te man mën naa ko tontu yëpp, mbooleem yi nga indi page par page. Gis nga page ma teg suma loxo nii, xulaasatu page bi mooy Ibnu Taymiya da cee wax ne ku jàpp ne da ngay ziyaare xabru yonent bi comme ni ngay ziyaare yeneen xabru yi, wuutee nga ak ijma. Te loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Yonent bi dafa am xusuusiya, loolu moo tax bàmmeelam ba ñu tëj ko, manoo faa yegg, sa moroom mënu faa yegg, kenn mënu faa yegg ci bàmmeelam bi alayhi salaatu wassalaam. Te xoolal lam waxoon, moo noon laa tattaxidu xabri iidan, suma xabru bi bu leen ko def mu nekk feet. Feet mooy lan? Feet buñ ko waxee ci makkaan mooy nit ñi di fa dajaloo di def lu leen neex. Mu wax ci beneen xadis boo xam ne imaam Maalik ko solo ci Muwatta: allahumma laa tajal qabri wathanan yu'bad, yàlla bul def suma bàmmeel bi mukk mu doon xërëm goo xam ne dañ koy jaamu. Te lii nga xam ne moom mooy at taraddud fil qabr, maanaam ña dëkkee Madina di dellantu, masala mii ma teg suma loxo loolu rek la, di dellantu ci bàmmeelu yonent bi sosam di fa bëril tànk, loolu imaam Malik si boppam da koo tere. Nee naa la Ibnu Taymiya moom ci aima yi lay sukkandiku ak ci nusuus yi, da koo tere. Imaam Malik lii Qaadi Iyaad moo ko wax, dinaa la ko dugalal su ma paree. Qaadi Iyaad moo ko toxal ci téeram bi mu tuddee Ashifa, Ashifa fa la ko toxalee.
Mu ne dafa am ñu wax Imam Malik dafa wax ne laa ba'sa liman qadima min safarin aw xaraja ila safar an yaqifa ala qabri nabi sallallahu alayhi wasallam fa yusalli alayhi wa yad'u lahu wa li Abi Bakar wa Umar. Amul benn problème ci koo xam ne dafa jógee tukki wala mu génnoon dem tukki wala mu bëgg a génn dem tukki, mu dem taxaw ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga waxu ziyaara de, mu taxaw ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu julli ci moom, ñaanal ko, ñaanal Abu Bakar ak Umar. Mu ne am ñu ko ne inna naasan min ahli almadina laa yaqdimuuna min safar wala yuriduuna wa yafaluuna dalika fi lyawmi marratan aw akthara wa rubbama waqafu fi ljumuati aw fi layaami almarrata aw almarratayn aw akthara inda alqabri fa yusallimuuna wa yad'uuna saa. Mu ne am ñu ko ne waaw, waa Madina de am na si ñoo xam ne ñoom jógewuñ tukki, waajuñ tukki, te dañuy nekk rek di dellantu ca bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léeg-léeg sax semaine bi ñu dem ñaari yoon wala ay yoon yu baree bari, taxaw ci bàmmeel bi nuyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di fa taxaw di ñaan 1 hour waxtu. Malik mu ne lam yablughni hada an ahadin min ahli alfiqhi bi baladina wa tarkuhu waasi. Mu ne lii de jotut ma jógee ci kenn ci ñi nga xam ne ñooy borom xam-xamu fiq yi ci suñu dëkk bii di Madina, nga xam ne moo doon dëkkuwaayu saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la ëpp saxaaba yi fa lañ dëkkoon, ñoom xamuñ woon loola. Dégg nga, mu ne li gën mooy bàyyi ko. Imaam Malik dafa sib kathratu taraddudi fi qabri nabi sallallahu alayhi wasallam li ahli madina, ña fa dëkkee, Imaam Malik dafa sib lool si ñoom. Mu daal di jàng ne wala yusli axira hadihi l umma illa ma aslaha awwalaha. Mu ne tëg mujj xeet wi kat dara du ko mën a defer lu dul la deferoon njëlbeenu xeet wa. Waaw, la baaxaloon saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom dong moo mën a baaxal ñi nga xam ne ñooy ñëw gannaawam. Mu ne walam yablughni an awwali hadihi l ummati wa sadriha annahum kaanu yafaluuna dalika. Xoolal, Imam Malik nee na jotut ma ci njëlbeenu xeet wi ak ña nga xam ne ñooy ña gën a am solo ci xeet wi, jotut ma si ñoom ne dañ daan bëril ay tànk ca xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lu uutale li Imaam Malik wax ni ak li ma teg suma loxo ni Ibn Taymiya wax ko, lan moo leen uutale? Yëpp benn la. Ibn Taymiya ci ay may lay sukkandiku, moo tax mu ne wa yukrahu illa liman jaa min safarin aw araadahu. Dañ koo sib lu dul koo xam ne nii nag dafa ñëw jógee ci tukki, waaw, wala mu namm ko. Loola nag dañ ne Imaam Malik lam sukkandiku ca loola sax mooy Ibnu Umar radiyallahu anhu, mooy ki nga xam ne nii da daan def loola. Sëñ bi, il faut rek nu soosu Ibnu Taymiya moom boole wante dégg waaye cuqati juum. Moom nu soosu Ibnu Taymiya moom noonu la, boo boole wante da nga dégg masala mi, waaye boo cuqatee rek juum. Waaw, bii nag laaj la moom, du niqaas, dama la koy laaj rek. Est-ce que xam nga ne Imaam Malik dafa aaye nit koo xam ne dafa takk bagaasam yi dem tukki Madina te jëmut sa jumaay Madina ja? Est-ce que xam nga lool? Wala Baytul Maqdis, te fekk moom jëmut sa jumaa ja, mu takk bagaasam yi dem tukki fa. Est-ce que xam nga ne Imaam Malik dafa tere lool?
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maa ngi jéglu nag su fekkee jarxu naa sa shuur, waaye damay wax ne naudu billahi min al hawa, yal nañu Yàlla musal ci topp bànneexu bakkan. Gis nga, maa ngi tiim nasu Qaadi Iyaad bi nii, maa ngi ko tiim, waaye bala ma ciy ñëw damay wax ne Omar Mbaye, gis nga, laysa fiha amrun fil kitaabi wala fi sunna, mooy ziyaara la wax ni ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Taymiya dafa ne ndigal nekku ci alquran. Ndigal waxul baatu ziyaara ñëwul ci alquran, baatu ziyaara ñëwul ci hadis. Baatu ziyaara ñëw na ci hadis ay yoon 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 yoon. Moom kay da nga naan hadis bi diw nangu na ko, diw wéral na ko, diw nangu na ko, diw wéral na ko. Léegi nee nga doo ko indi, danaa ko indi. Nee yow loo ne doo ko def, danaa ko def. Nee nga doo indi hadis ba, danaa indi hadis ba. Mais balaa ma ñëw ci hadis bi, dama lay ñëwal ci imam Malik. Dama lay ñëwal ci imam Malik. Imam Malik dafa wax ni sib na moom nit ki di wax ne maa ngi ziyaara xabru yonant bi. Neen dafa bëgg nga wax maa ngi ziyaara yonant bi. Moom booy jógee sa kër di dem, da nga naan maa ngi ziyaare ji yonant bi, waaye bul ne maa ngi ziyaare ji xabru yonant ba, ndax nee na kon day mel ne da nga koy yemaleeg nit ñi. Loolu la Qaadi Iyaad wax ci Ashifa: innama kariha Malik an yuqaal tawaafa ziyaara wa zurna qabra nabi sallallahu alayhi wa sallam listicmaali nnaasi dalika baynahum baaduhum li baad, fa kariha taswiyata annabiyi sallallahu alayhi wa sallam maa annaasi bi hada allafz, wa ahabba an yuxassa bi an yuqaal sallamna ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aydan fa inna ziyarata mubahatun bayna annaas wa waajibun shadda arrihaali ila qabrihi sallallahu alayhi wa sallam, yuridu bil wujubi huna wujuba nadbin wa targhibin wa ta'kidin la wujuba fard.
Lii moo nekk ci Ashifa. Kon yow fa nga jëmale waxi imam Malik ja moom jëmul foofu. Léegi nag am na benn page bu ma la mujj a dugalal, nga xam ne day gën a leeral li arab yi di wax ne qataat jahizatu qawla kulli xatibin. Loolu moo am ci lii ma mujj a dugal, nga xam ne ki nga xam ne bu waxee kenn dootul waxati. Omar Mbaye, yow xam nga ne amatoo loo wax, xam nga ne amatoo aw lay, ñi la ñi ànd ak yow xam nañ ne amatoo lay. Déglul nas bii ma lay indil nii. Ibnu Taymiya dafa wax ne pour mu gën a leer, comme da ngay daj, pour mu gën a leer, dafa ne wal maqsuudu huna an yu'rafa anna ma madat bihi sunnatuhu wa kaana alayhi xulafaa'uhu wa ashaabuhu wa ahlul ilmi wa diin bil madina anna tarkahum li ziyarati qabrihi akmalu fi lqiyaami bi xaqillahi wa xaqi rasulihi fa huwa akmal wa afdal wa axsanu mimma yu'malu maa gayrihi, mimma yufalu maa gayrihi. Omar Mbaye, defe naa ne dégluwoo sama audio yi, wala boog da ngay nelaw, wala boog réeroo ba regg. Gis nga, dafa wax ni dafa wax ne sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Taymiya ay wax de, nee na sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam si mu fi bàyyi mu wëy, xulafaa yi nekk ca, saxaabaam ya nekk ca, boroom xam-xam ya nekk ca, boroom diine ya ca waa Madina nekk ca, mooy sunna sa mooy lan? Anna tarkahum ziyarata qabrihi akmalu fi lqiyam bi xaqillah. Nee na bañ a ziyaara yonant bi moo gën a mat ci matal ak Yàlla. Maanaam boo bëggee matal ak sa borom, bul ziyaara ji yonant bi. Saawaay, lii ma wax samay wax wala waxi Ibnu Taymiya? Defal ndànk, damaa jàpp ne Omar Mbaye mii dégg arabam dafa des. Xoolal: wal maqsuudu huna an yu'rafa anna ma madat bihi sunnatuhu wa alayhi xulafaa'uhu wa ashaabuhu wa ahlul ilmi wa diini bil madina anna tarkahum li ziyarati qabrihi akmalu fi lqiyaami bi xaqillah. Defe naa lii nag, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, bu doon maay yow dama lay jox loxo. Mais fi mu jot na sëkk nga joxe sa loxo, nangu ne li may wax nii, li ma wax ne Ibnu Taymiya day tere ziyaara yonent bi, nga nangu ko, parce que moom nee na sunna si yonent bi, xulafaa ur rashidun ya ca tënku ak saxaaba ya ca tënku ak boroom xam-xam ya ca tënku ak ña am diina ca Madina ña ca tënku, mooy ñoom dañoo saxal ne sunna li mu saxal mooy ziyaara ji xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ koo def moo gën a mat, moo gën a mat ci boo bëggee matal ak Yàlla. Te maa ngi lay waatal, wallahi wal qur'anil azim, lii waxi Ibnu Taymiya. Te jàpp naa ne yow doo waat ne lii Ibnu Taymiya wax ko. Jàpp naa ne doo waat ne lii Ibnu Taymiya wax ko. Kon man na maa taxawale sama audio bi foofu, waaye maa ngi leen di bàyyi loo xel ne al imam Malik, comme dañ naan ma ziyaara ji xabru Babacar Diallo ba, ma ziyaara ji xabru Jibril Diop ba, imam Malik ne yonent bi waruñu koo yemaleeg ñëpp. Comme da ngay dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ziyaare ji, neel maa ngi nuyu ji yonent bi. Bul wax ne maa ngi ziyaare ji xabru ba, neel maa ngi nuyu ji yonent bi. Loolu adaban ngir teggin, parce que imam Malik koo xam ne Madina daawoo fa sol daal la, daawoo sol daal ca Madina. Léegi nag mu des nag li nga waxoon du ma ko indi, waaye 5 minutes yi mat na. Mais su ma ñëwaatee dinaa la indil hadis yi, ndax 5 minutes yi ñu ma may mat na. Mais bu ma ñëwaatee, nee nga lafzu ziyaara du ñëw ci benn hadis, danaa la ko indil ci hadis.
Jërëjëf Cheikh Al Khalifa Aboubacar Mbuub, jërëjëf Cheikh Abou Ibrahim Cheikh Oumar Mbaye. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ziyaara, di leen jaajëfal. Waxtaan bi am na solo, xam-xam génn na fi, leeral yu baree bare génn na fi. Xam naa ne rek ñu bàyyi leen, su ko defee ngeen tàggu mbokk yi, su ko defee itam ñu dugal mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu may ñu def ay gendeeku ci li nga xam ne indi ngeen ko. Su ko defee mbokk yooyu danañ leen may ku nekk 7 minutes nga dugal sa gendeeku ci waxtaan bi ak loo ciy dëggal ak loo ciy dindi. Su ko defee ñu dugal leen incha allah. Suñu paree nag di door a ubbil mbokk yi daara ji. Su ko defee kon Cheikh Al Khalifa, yow ak Cheikh Abou Ibrahim, mën ngeen a dugg ngeen tàggu mbokk yi. Su ko defee ñu tëj débat bi, indi mbokk yi nga xam ne ñooy jàngat waxtaan wi. Baax na, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon maa ngi sant waa groupe bi yëpp, rawatina sëñ Babacar Ndaw mi nga xam ne moo doon modéré débat bi. Di feddali rek ne Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, masala mi lim ci wax nii du loo xam ne moo ci jiitu, ay saxaaba wax nañ ko, Ay boroomi xam-xam yu mag wax nañ ko, waaye loolu itam mooy waxu imaam Malik rahmatullahi alayhi, comme ni mu ko toxalee jëlee ko ci almabsuut bu alqaadi Ismail, dégg nga. Waaye itam nag dinaa ci yokku ne boo demee ci muxtasaru Xalil, rawatina téere bi ñuy wax attaaj wal iklil li muxtasari Xalil, fa muy waxee ne wa mashyun lil madinati aw iliyaa in lam yanwi salatan bi masjidayhima aw yusammihima fa yarkabu. Foofa dafa nettali lu am solo loo xam ne day jëmmal ne Ibnu Taymiya li mu wax ni ak waxu imaam Malik yépp benn la. Mooy dafa ne, mu ne qaala malikun, borom attaaj wal iklil mooy wax, mu ne qaala malikun law qaala alayya an aatiya al madinata aw bayt al maqdis fala yatihima xatta yanwiya salata fi masjidayhima aw yusammihima. Mu ne bu nit ki noon nidir naa dem Madina wala dem baytul maqdis, nee na bu mu dem. Kon kat imaam Malik dafa tere nit toog ba mu yàgg mu nidir dem Madina, day ziyaare ji xabru yonent bi wala day ziyaare ji Baqi wala day ziyaare ji feneen. Bu ko waxee ci baytul maqdis, yonent Yàlla Ibrahima moom lay ziyaare ji foofu wala keneen lay ziyaare ji. Imaam Malik mu ne bu mu dem, bu mu dem. Imaam Malik moo wax loolu. Waxam ak wax Ibnu Taymiya yépp ci masala bi benn la. Soo demee ci Mudawana, Ibnul Qasim mu ne qaala malikun fi man qaala alayya almashyu ila masjidi baytil maqdis fa alayhi an yatiya baytil maqdis rakiban falyusalli fihi. Qaala Ibnul Qasim, Ibnul Qasim mu ne wa man qaala alayya almashyu ila baytil maqdis aw ila almadina fala yatihima aslan. Mu ne képp koo xam ne nag da nga ne danaa dem baytil maqdis tudduloo fa jàkk, wala danaa dem Madina te tudduloo fa jàkk, nee na bul dem. Kon lii yëpp day dëggal li ma doon wax ne Ibnu Taymiya waxam yii mu wax nii mu ngi ko jëlee li ci gën a bari ci nusuusu imaam Malik, comme la waxoon qaadi al Ixnaa'i ne ko yow dangaa réeree sax li nga xam ne ni moom mooy sa madhab. Kon nag wax joo xam ne nag saxaaba yi wax nañ ko, ay boroomi xam-xam jiitu Ibnu Taymiya wax ko, Ibnu Taymiya ñëw wax ko, waaye la ca gën a neex mooy waxu imaam Malik la rahmatullahi alayhi ak lu bari ci borom xam-xam yi. Kon loola day wane ne wax jooja du ak réer, te lim ci jublu yépp mooy bëgg yonent bi ak défendre ko ak wane itam nag ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ku ñuy yemale ak keneen, ndax bañ jëlee xabrum tëj ko te yeneen xubóor yi ñu tijji leen, mu wax ne allahumma laa tajal qabri wathanan yu'bad, Yàlla bul def suma xabru bu muy bàmmeel boo muy xërëm goo xam ne dañ koy jaamu. Wax tam ne laa tattaxidu qabri iidan, suma xabru bi bu leen ko def mu nekk ak feet, ngeen di fi ñëw saa su nekk, di fi dajaloo saa su nekk. Loola moo lay jàngal ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maqaamaam maqaama mu kowe la ba muy dund, maqaama mu kowe moom amoon bi mu faatoo it maqaama mu kowe moomu dafay continuer ànd ak moom. Kon nag maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Subhanaka allahumma bihamdik, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sëñ bi war ngay tëj nag yow tam nag, tàggatoo rek fi mu ne moom mbir mi jeex na. Waaw, nañ xaar beneen rek. Waaye nag li nga ne imaam Malik lim aaye mooy wax ziyaare xabru yonent bi, waaye da nga naan ziyaare yonent bi. Yow yaa wax loolu wala imaam Malik moo wax loolu? Bu dee imaam Malik moo ko wax, indil masdar bi mu ko waxee. Waaw, bu dee imaam Malik moo wax li nga wax, indi masdar bi mu ko waxee.
Waaw, sëñ Omar Mbaye, maa ngi lay jéglu bu baax bu fekkee ni jarxu naa sa shuur, parce que bëgguma dindi lañ waxante woon ci nañu wormaalante, te defe naa ne jàpp naa ne wormaal naa la ci débat bi bu baax a baax. Waaye nag li tax ma bind ne yàlla nañu Yàlla musal ci topp bànneexu bakkan mooy yow da ngay janoog nusuus yi nii mun a dajj dajjaaral mel na jantu diggu njolloor, mais leneen ngay wax baatu amr nga firee ko baatu ziyaar ne lafzu ziyaara. Wax dëgg Yàlla loolu yëpp xaw naa doy waar. Su ko defee li nga wax ne li nga loolu Ibnu Taymiya wax, saxaaba yi loolu lañ wax, saxaaba yi kenn waxu ci loolu, te maa la koy waatal billahi alladi laa ilaha illa huwa, amul benn saxaabi bu wax loolu Ibnu Taymiya wax. Li Ibnu Taymiya wax al imam Malik mësu koo wax, Abu Hanifa mësu koo wax, al imaamu Shafii kadalik, al imam Ahmad ibn Hanbal kadalik. Loolu ci li ma xam ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn nit moo ko ci tere, moo ko ci wax ne ziyaara xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy tere.
Kenn ka wax te muy Ibnu Taymiya. Léegi bala may tàggoo, ndax Babacar mi ngi wax ñu def kàddu yu mujj yi, xadis yi muy wax ni baatu ziyaara, lafzu ziyaara, baatu ziyaara ci boppam, mu ne ñëwul ci xadis, ñëwul ci alxuraan. Looloo tax imam Malik sib ko. Fekk imam Malik sibul baatu ziyaara, dafa bëgg boo ne boo tuddee baatu maanaam ziyaara ji xabru ba. Mais qaadi dafa wax ne boo ne woon ziyaara naa yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na du ko sib. Mais boo ne ziyaara naa xabru yonant bi, danaan wax bi la sib. Nee nga wax ziyaara naa yonant bi moo gën a rafet nga ne ziyaara naa xabru yonant bi. Loolu ci tegginu imam Malik, ci koo xam ne daawoo nangoo war sax dabba ci biir Madina, kooku beneen affaire la. Waaw, loolu moom beneen affaire la. Léegi nag bu dee ci ahadis yi bari na, mënuma lim yëpp, waaye am na xadis buy wax ni man zaara qabri wajabat lahu shafaati, baatu ziyaara ñëw na foofu. Am na buy wax ne man jaani zairan laa yaalamu lahu xaajja illa ziyaarati kaana xaqan alayya an akuna lahu shafian yowma alqiyama, baatu ziyaara ñëwaat na ci xadis boobu, te nee nga woon amul ci benn xadis. Am na beneen bu ne man xajja fa zaara qabri fi mamaati kaana kaman zaarani fi xayaati, baatu ziyaara ñëwaat na ci xadis boobu. Am na beneen mu ne man zaara qabri baada mawti kaana kaman zaarani fi xayaati, fi xayaati, baatu ziyaara ñëwaat na foofu. Léegi nag mu des xadis boobu wér na am wérul, luñ ci wax ak luñ ci waxul. Waaye daal li ci mën a xew mooy li Almunaawi wax, jële ko ci Alxaafis Az-Zahabi ci Faydul Qadir, wax ni ahadis yi ñëw ci ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, turuq yi ñu jaar yépp turuq yu nooy la, waaye turuq yi yuqawi baaduha baadan, loolu la wax, yuqawi baaduha baadan. Mu ne am na ci yoo xam ne sax yennati boroom xam-xam yi wéral nañ ko, wala ñu toxal wéral, ku mel ne As-Subki, ku mel ne Ibnu Sakan, ku mel ne Al-Iraqi, ku mel ne Qaadi Iyaad ci Shafa, ak ku mel ne Al-Mulla Ali Al-Qaari ba ko sharh, ak ku mel ne Al-Xafaaji ci Nasimu Riyad. Te ñoo ñëpp ay xuffaaz lañ, ay aimma mu'tamadina lañ, moom lañ. Te naka noonu al aimmatul arbaa, ñoom ñëpp ci loolu lañ sukkandiku di ko digle. Boo ajee ba noppi ñu ne la demal nga ziyaare ji. Kon daanaka bu amee ay boroomi xam-xam yu mag yu tadif ahadisu ziyaara itam, am na ay boroomi xam-xam yu ko wéral. Te al imaamu Zahabi nee na boo boolee turuq yi yuqawi baaduha baadan. Kon di wax ne baatu ziyaara rotul ci benn hadis, loolu même Ibnu Taymiya mi ngay défendre sax waxul loolu te ñemewul wax loolu, wala sax moom ñeme na koo wax comme ñeme naa tere ziyaara yonent bi, waaye lafzu ziyaara moom ñëw na ci hadis. Waaye nag fa nga doon waxee lafzu ziyaara ne loolu lay firi ne bal laysa fiha amrun fil kitaabi wala fi sunna, loolu moom ñëwul, du problème mu lafz, ndigalu ziyaar la doon wax. Ndigalu ziyaar ñëwul ci alquran ak sunna, loolu la Ibnu Taymiya wax foofu. Kon su ko defee jàpp naa ne bu Omar Mbaye joxewul luxaatim, am na ñoo xam ne bu ñu waxul joxe nañ seen loxo xol, ndax xujaj yi ñu indi daamixatun lil xaaya. Su ko defee kon ñu ngi tënk foofu, ñu ngi jéggulu mbokk yépp nag, di leen baalu àq, ndax itam fa tabaarakallah di jaajëfal ñëpp rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.